يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur yi ñuy bàyyi xel jamono bi, ñoo ngi fii ci Touba Mbacké tey jii alxames dëppook le 26 juin 2025, di bis bi nga xamante nii moom mooy 29 ci weeru tabaski atum 1446 ginnaaw gàddaay gi, nekkoon bis bi nga xam ne moo mujj ci at mi ndax weer wi feeñ na, kon ñu tàbbi ci at mu yees mi nga xamante ni mooy benn fan ci muharram atum 1447 ginnaaw gàddaay gi. Ñu ndokkeel mboolem jullit yi, di leen ñaanal atum jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Yàlla gën ko fi yàggal te gën koo wéral. Mbokk yi, ñu nekk ci wàccaayu benn fan ci muharram, ay waxtu yu néew des ci ngir ñu door liggéey bi. Ñoo ngi fii ci esplanade est bu grande mosquée bu Touba, muy penku bi, ci mboolem tente yi nga xam ne moom lañ fi installé ngir waajal bis bi. Ñu ngi ci dernier réglage yi. Ki nga xam ne nag mooy jëwriñu liggéey bi di Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom la teg liggéey bi ci loxoom, mu ñëw fi ginnaaw bi ñu jullee timis ba noppi ba ñuy bëgg a julli gee ci la agsi. Bi mu agsee nag, ñenn ci ay jëwrinam muy Serigne Cheikh Mbacké dem na daal di koy tatagal, dalal ko, ànd ak moom ñëw fi nga xam ne moom moo di ci penku jumaa ji ngir ñu visiter mboolem li nga xam ne moom moo di liggéey bi, fan lañ ci tolle. Loolee nag amal nañ ko. Sëriñ bi bi mu agsee, muy Sëriñ Amsatou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ànd ak mbooloo mu takku moo xamante ni kenn ku ci nekk génn na ngir bëgg koo gis, ziar ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay amal. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci jumaay Tuubaa ju mag ji, dalal nañ sëriñ bi ànd ak moom liggéey bi. Bokk na ci jëwrinu bu daara Hizbut Tarqiyyah muy Sëriñ Youssou Diop, moom it ànd ak sëriñ bi liggéey bi, ak Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Mahmadan, ak yeneen jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñëpp ànd nañoo ak Sëriñ Amsatou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moo jëm ci grande journée xasida bi ñuy amalee fii ci Touba Mbacké. Donc sëriñ bi def na visite bu yaatu boo xamante ni tàmbale na ko fii ci esplanade bi muy ci penku jumaa ji, dem ci mboolem tente yi, ñu leeral ko mboolem liggéey bi fi ñu ci toll ak fenn fu ci nekk la nga xam ne moom lañ fay def. Bi fi bàyyi ko, ànd na ak mboolem kilifa yi dem ci fi nga xam ne moom moo di ci bâche bi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Serigne Fallou, nga xam ne fa la daara Hizbut Tarqiyyah def benn tente bu mag. Foofu it am njàngum kuréel mu yaatu moom moo fay am ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñooy amal durus mi foofee ci bâche bi. Sëriñ bi mu agsee it, ki nga xam ne moo di jëwrinu daara Hizbut Tarqiyyah di Serigne Youssou Diop leeral na Sëriñ Amsatou Mbacké lépp loo xam ne moo jëm ci tolluwaay liggéey bi, installation yi, aménagement yi, fi ñu ci toll lépp leeral nañ ko sëñ bi. Ñu bàyyeekoo ci bâche boobu dem ci kër Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Foofee it am na ay taalibe yoo xam ne fa la ñuy féete ci bisub xasida gi, taalibe yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo fu nekk. Foofee it sëriñ bi leeral nañ ko li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi, bâche yi ñu fa installé ak fa nga xam ne fa lañ toll ci liggéey bi. Bañ fa bàyyeekoo it am na yeneen taalibe yoo xam ne dañuy séddale ay bernde yu yaatu yoo xam ne dafa jëm ci liggéey bi, ndax taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi daje dañuy takk lool. Ñoom nag ñu takku doon ay kuréel yoo xamante ni dañuy liggéeyal sëriñ bi. Ñu nekk ci ginnaaw kër Sëriñ Abdou Lahad gi, wan nañ liggéey bi Sëriñ Amsatou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, leeral ko liggéey yi nga xam ne moom lañ fi amal, muy jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy séddale lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum bernde yi ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci bésub xasida bi. Sëriñ bi ñëw na ci biir résidence Cheikhul Khadim. Résidence Cheikhul Khadim, grande salle bi muy salle Serigne Moustapha Bassirou, am na ay bindkat yoo xam ne ñoom ñoo fay nekk muy bésub xasida bi. Bu weesoo njàngum xasida gi ci wàllum kuréel, ci wàllum rajas, ci wàllum durus mi, am na ñoo xam ne dañuy féetewoo bindum xasida. Loolee nag ñu ngi koy amalee ci saalu Serigne Moustapha Bassirou bi. Serigne Amsatou Mbacké visité na ko, ñu leeral ko lépp loo xam ne moom moo jëm ci liggéey boobule. Ak biir résidence am na yeneen site yoo xam ne it mi ngi ci biir résidence Cheikhul Khadim, daañu fa amal mbindum xasida, daañu fa amal njàngum xasida ci rajas. Loolu lépp ki nga xam ne moom moo di kilifa gi di Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou visité na ko ànd ak mboolem jëwriñ yi, ñu leeral ko li nga xam ne moom moo di tolluwaay liggéey bi. Mu nekk visite boo xam ne nag nekk na visite bu yaatoo yaatu boo xam ne sëriñ bi ànd na ko mboolem kilifa yi ak mboolem jëwriñ yi, lenn lu ci nekk ñu leeral ko ko, ndax li nga xam ne moom moo jëm ci benn fan ci muharram mu war a doon aljuma, nekk 20 fan Ak juróom-ñaar ci weeru juin atum 2025, ñu koy amalee fii ci Touba Mbacké ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Donc ci dernier réglage yi la ñu nekk présentement ngir fas yéene li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane rek, ñu fas yéene ko defee ni nga xam ne noonu la ko bëggee ci mbooleem commission yi nga xam ne ñëpp takku nañ àndandoo def liggéey bu am solo ba lépp loo xamante ni rek moo jëm ci bés bi, jël dalee ko ci wàllum aménagement, ci wàllum sécurité, wàllum appro, wàllum communication, wàllum organisation, électricité, lépp loo xam ne rek dafa jëm ci liggéey bi, muy cuisine, lépp yemb na ba nga xamante ni dañuy tàbbi ci bés bi rek defee ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Lépp nag mu àllul kooku mboolem daara yi, mboolem daayira yi nga xam ne kenn desul, ñëpp takku nañu àndandoo doon benn ngir amal liggéey bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. Kon lii mooy visite bi nga xam ne moom la sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou def fii ci Touba Mbacké ci quelques heures avant ñuy démarrer li nga xam ne moom moo di bésub xasida gi, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Mountakha daal di santaane. Waaye ginnaaw visite bi nag am na kàddu yoo xam ne bàyyeekoo na ci sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne jëriñ la ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, am kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko, ñu ànd teewlu kàddu.
Nuyoo bi Serigne Hamsatou nee na mi ngi ànd ak cant ak ngërëm ak soññee nag. Nee na cant gi li ko waral mooy bi ko Serigne Mountakha joxe ndigal lu woote bis bi ba mu yëkkati baatam, gis nañ ne taalibe yëpp ñëw nañ fasoo koo ànd ak moom bañ defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi itam bëgg yërmande ju yaatu ci taalibe yi ak i xéewal. Nee na moo tax ni mu ko waxoon ci woote ba, bis bi daaw dañoo boole woon zikkar ak jàng alxuraan ak jàng xasida. Ren sëriñ bi waxoon ñi da koy xàjjale, da wax ñi dañuy sikkar ci guddi gi nga xam ne.
Ginnaaw bi sëriñ bi jugee fii ci résidence Cheikhul Khadim, dem na rek ci fi nga xam ne moom moo di Daarul Minan, Daarul Minan ci kër xalif bi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom sëriñ Bassirou. Mu nekkit beneen site boo xamante ni dañ fay amal njàng mi ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane ci njàngum xasida. Foofa it sëriñ Amsatou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou visité na ko, xool mboolem bërëb yi nga xam ne fa la ñuy amalee njàng mi, moo xam bâche bi nga xam ne moo nekkee ci biti ba ci bâche bi nga xam ne moo nekkee ci biir, nga xam ne fa la waa daara Hizbut Tarqiyyah di jàngee, nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom ci bërëb bi fi lay féetee ci bésub xasida gi ngir mën a teelu lépp loo xam ne moom moo jëm ci njàng mi. Kon mbokk yi, li mooy visite bi nga xam ne moom lañ leen jëlaloon ci Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, amaloon ko fii ci esplanade bu grande mosquée bu Touba ak ci mbooleem tente yi nga xam ne installé nañ ko ngir fas yéene fi amal bésub xasida gi quelques heures avant ñuy tàmbali liggéey bi. Santaat leen, gërëm leen bu baax a baax. Incha Allah rabbi daa ngeen mën a am li nga xam ne moom moo jëm ci bésub xasida gi en direct ci mboolem site yi nga xam ne moo nekk fii ci Touba, waaye reportage yi nga xam ne incha Allahu rabbi fas yéene leen ko baaxee en temps réel ngir ngeen am lépp loo xam ne moo bàyyi ko fii ci Touba. Santaat leen, gërëm leen, ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér.
يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفندي.